Góor gi mag nga de, waaye yiw nga. Yow it boo bëggoon jabar ñu may la de. Kiñ la may maga ma ngi fi. Mu ne ku ma may mu jël. Ñu fab Aminatu may ko Abdoulaye, fab Xaalatu may ko Abdul Mutalib, mu am ca Amsatu ak mu xawi mag Diraa ak xale boobu ñuy wax Safiyatu, mu màgg ñu may ko Xawa, mu jur Subayru muy doomi bàjjenu Rasulullah. Moo tax keroog ba Amsatu daanoo ci Uhud, Nabi def consultation ci Uhud, fekk Amsatu daanu, ñu dog tuñam kaw mi, dagg bakkan yi, génne bët yi, xar xol bi. Moustapha dafa jooy ne bu dul woon ak dara nii laa koy bàyyi ba mu dajeeg Yàlla. Fekk fañ ko xeex sorewul ak Medina. Jigéen ba dégg ko di Safiyatu di bàjjen ci Rasul di wallu si. Nabi ne Subayru neel sa yaay bu mu agsi, sa nijaay góor mënu ko gis sax waxtuma la ak jigéen. Mu dem na ko yaay, Moustapha ne na bul ñëw, sama nijaay ni nga ko déggee am waaye ne na bul agsi. Mu ne ko la ma tiim ma tiim sama càmmiñ balaa ko rob. Mu dellu si ne ko sama yaay ne nga bàyyi ko rek mu ñëw, du jooy, moog yow bokk fi ngeen nàmpe, yéen a bokk ci dip. Mu ne na agsi. Soxna si ok nii robb yi di jéggi néew yi ba agsi ci am satu tim ko ne ko mëpp fóon ne ko tib taxa yéen wa maa yeta mosulaa dañ jéggi dañ gàcc di jiñ gàcc ci kanami ngóor si ba Yàlla jël Yàlla Yàlla may àjjana na warañ dem. Subayru moomu moo doon roof poqataani Moustapha. Aliou soog ne ko ñu watal ko ba néeg bi mu ayee ñu dugal ko ci. Ba Musalamata jabaram la ju baax, mu réunir femme yi ne leen kii dafa gore rek waaye talatul sax ay, nanu bàyyi ay bi may ko ndaw si. Ñoom ñoom ñi d'accord may ko ko, waaye ay satu ne na bu ay bi continué woon contrôlé naa maa war a aye keroog bi mu faatu. Daana wax ne na dégg nga faatu suma kër, sama biir néeg, sama bésab ay faatu na it samay tufli dajeeg yosot. Ndax Moustapha ku bëggoon soccu la. Wax nañ ne soccu am na 36 ngëneel. Bi ci gën a gaaw dina waral fasax, dina dàq xetu gémmiñ, dina dëgëral siiñ, dina dolli gis, dina dolli dégg dégg. Te soccu kat ñaare deem du mitti. Waaw, téere bi bind na loolu. Ba nga xamee ne nabi arrêté na ko amul priorité dootoo fi dugg. Ababacar jiite nit ñi 17 julli yu farata. Ku sa jigéen sëyul ci kër gi mbaa nabi may la doomam doo fi dugg ci. Abdourahmane xëy seet si ko bokk ak ay sutu moom ba ay seet soccu. Nabi na jàkk soccu bi tey tey xef. Soxna si xam ne socc bi la bëgg, mu déy ko ne ko xanaa socc bi nga bëgg, fekk làmmiñ waa ngi wàññeeku na benn nii bopp. Mu nangu ko ci xale bi sexal ko ko ba ngi dee mu rot. Mu for ko fomp ko sexalaat ko ko ba ngi dee mu rot. Mu ne ko ma yéyal la ko ba mu tooy, ne bi ne nii. Mu yéey ko ba mu tooy, mu jonje bëti boori ndeyjoor ba, jonje boori càmmoñ ba, na jàkk asamaan ne allahumma rafiqal a'la, ruugi rot. Moo tax mu ne sama ay la rot dee ci sama néeg, ci sama dënn, sama tufli daje gis. Si daaji maag ni fi yawmi mawlidi banka sa baaraam, fi bayti Aïsati banka sa baaraam, xabla sawaat banka sa baaraam bi zahri. Wax na weer wi na bi génne àddina, wax bés bi mu génne àddina, wax heure bi mu génne àddina, wax lieu bi ci wenn way. Wenn way wi wax na ci weer bi mu génne àddina, wax ci bés bi mu génne àddina, wax heure bi, wax lieu bi mu ko defee. Ci bayti Aïsati lan la lu barab xabla sawaat lu mu doon du heure, ci seeni mawlidi yi du weer. Yii la maalaaji maa rek ren këm la ci wenn woy, dara jàngarul mu teere noonu. Noonu la sarse nag, noonu la sarse classe bi ba mu daj. Wenn woy wu ci nekk mën nga cee am 10 fan te du jeex, surtout bunte bu mujj bi. Ngeen toog rek déglu, dama bëggoon sax kenn bañ a woy ndax bunte bi mën a jeex, wala boog ngeen di ma ko defal benn yoon so pet. E bu ma jógee nag gaa yi, maa ngi gësam garab bi, maa ngi gësam garab ak wax. Garab nag buñ ko sàkkulee ndax gësam ko, léeg-léeg doom bu ñorul sax rot. Waaw, ku ci seen doom boo xemem leew na la, ku ci gis boleen boo xam ne wuute na ak loolu nga ñaanal ma te teet kasi. Xamal bul di xool kiy wax. Arab na ne bul xool waxkat, xoolal la muy wax. La muy wax am solo, kii wax amul solo. Loo ko jéppi jéppi rek bu baaxee fabal, loo ko bëgg bëgg su kiiwulee këf këf ko. Maodo yëkkatil way wi jox ko Alaaji Gay mu yëkkati ko ngeen jox ma ko.
Muy 11. Ñu ne Alaaji Maalik bul nu jaaxal, yaa noon yaa xaayisal baxri. Moustapha am 40 ans ñu door koo yónni, ñu dina laaj kañ la dee, nga naan bi mu amee 11 ans. Mu ne taxutee tax may wax lu ngeen laaj juddu, ñu ne waaw, mu ne kañ booba muxtaasan ala jëlal. Bu dee juddu kañ dëgg-dëgg boobu muxtaasan laq na ala jëlelin ci sifari jëlelin. L'an 30 la, bii l'an di 30 muy 63 ans. Keroog bañ ne walan yuwaqira llahu nafsan iza jaa ajaluha, te na bay composé lu alquran daf na konteel leen ma la ka dale Baqara ba suuf fu ngeen fi yem ci 63 saar roofal ma ko. Boo dalee lif laam miim zaalika di compter ba iza jaa'akal munaafiquuna 63 saar la lay jox, mu def la fa aaya bi pour signaler ne ren lay dee. Ban yàq boobu ngi ci daa oote naa qul yatawaffakum malakul mawti llazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'un. Ku oote mawlaahu borom ab kii ma doon woy, ku mu oo wuu ki ma doon woy, fu mu jëm ak moom lil këram yi ci àjjanaam ju tedd ja. Kañ ama udiya atam 11 ma ñu ne déet waay si mu ne juddu ngeen di laaj, ñu ne waaw, mu ne boobu moxtaasan ala jalali. Ñu ne waaw, ni ñu reyee ñëpp lañ ko rey, mu ne am naa fu la ma xam foofu. Ngëneel gi dem na fu nekk, am na luñ ko beral lu ñu defalul kenn. Ñu ne loolay leen fi mu ne. Waxtaara waxtaara mawlaahu isma allahu xayyarahu an zaarifi za zuhdin wa za samami. Axtaara laha isma xayyarahu allahu, isma xayyarahu allahu axtaara laha, axtaara laha ala kawni saa suudin, saa suudin ani zaxaar. Suratu Suxruf ngo fa laa laaj mari jël julu ko ñu min Suxruf. Dafa tollu diggante oo Fatima, mu sëgg ci noppam, mu sëgg ci noppam. Rasul di wax ak moom àggalagul, mu ne ña met siggi, mu forcé ko mu sëggaat. Am lu ko Moustapha wax mu siggi jooy minute, mu sëggaat. Am lu ko Nabi wax mu siggi ree. Ginnaaw gi laaj nañ ko ne boole nga ñaar yu safaanu, sa papa wax na ak yow keroog bi mu génnee àddina nga siggi jooy, mu waxaat ak yow nga siggi ree. Mu ne wax bu njëkk bi daf ma xamal ne tey la sama bés bi mujj ci àddina, tey laa dajeeg sama borom, looloo ma taxoon a jooy. Sa gàtt bi nag li ma tax a ree daf ne ñi ma jur yëpp yaa may jëkk a fekk si, looloo ma kontaan loo. Mu ne ko lu tax doom may wax yow ngay siggi te yarewuma la noonu, nabi ëppoon ñëpp a teggin, bu dajeeg yow ci yoon waxat mooy jëkk a jàdd, su ngeen joxantee loxo yaay jëkk a rocc, su ngeen taxawee yaay jëkk a départ, su ngeen di jàmm sant jàmm sant yaay jëkk a noppi. Soo ko nee mane mu taataan la noppam bu tedd ba fekk dangay soo sa gémmiñ du siggi. Yamsi bila xarfin wala naalin ila iyadatil maridi jalla wa ala. Mu ne ko papa day def bu ma sëggee rek lu mel ni takkadeer tiim ma, te bu ma siggee du ma ko gis. Ne bi bëgg a jóg pour xool ko doole ji jeex, mu ne ko may ma loxo, mu rof poqataani Moustapha yu tedd ya dëj ko. Na bi dawal bët bi muuñ na ko wax nga dëgg, malaakal moo tey làqu ci bunt bi. Bismillah dëju ba mu toog, mu ñëw taxaw, mu ne ko ali sairin jiita aw li xaabidin, malaaka yëpp seet si nañ ma ba mu des yow. Jël ci waale la bu la neexee, bu la neexee. Ey kuñ fi waxoon loolu bala nga fee jóg, bu la neexee. Gisal maa ngaa bëgg a nekk lu sew. Yàlla ne na Jibril lay wax ak Moustapha, nga toog fi junney at te boo dee dem àjjana ak nga dem tey àjjana. Mu ne ko dem tey. Ma ne ku ñu noon toog fi junney at kaay dem tey àjjana, tey tey ñu yóbbu la àjjana, mbaa nga toog fi junney at te boo dee débrouiller sa bopp, da nga naan ay bàyyi rek ma faf débrouiller sama bopp. Moom nag dañ ko ne tey àjjana, junney at àjjana, mu ne tey. Déggu leen wax bi de. Waxtaara moo tànnal boppam Laaha dajeek Yàlla. Kañ la? Isma xayyarahu, keroog ba nga xam ne tànnaloo na ko dem ak toog ku ko def lool laawu Yàlla. Moo tax ma ne axtaara laaha isma xayyarahu laahu, isma xayyarahu laahu waxtaara laaha. Ñu ne na mu def njaboot gi, mu ne saa suudi, mu ne kër yi, mu ne saa sama mi. Laa ilaha illa Allah. Axtaara laaha ala kawnihi saa suudin ani zahaarifi wa ala kawnihi saa suudin ani zalami. Njaboot gi gannaawal na leen fott nit ñi. Ñu ne dafa xëy dee. Maodo ne xam naa lim ñaata fan la feebar, xam fi ko feebar bi attaqué, xam bés ba. Ñu ne wax nu ko si balaa guddi, mu ne la. Hawa yaddan inda baadin awa taha ubuhu yaddan inda baadin. Waaye nag ana railu lahu fi yawmihi alalami. Talmiinul bayt ak tatmimul bayt bokkul. Tatmimul bayt mooy woy woo arool ba jeex, sox wax ba jeex takk takk takk, te xaafiya ba des nga ut loo ko complété. Talmiinul bayt mooy woy wu jeex takk, xaafiya ba jeex te wax ba des nga àggalee ko feneen. Maodo def na ko ba tay ci xilaasat. Abdou Manaaf bu mag bi laay wax. Waqul ko saa maa saaloo yelloona ila an jaa bista kitaab dina ci fan fi bayti Aisatin, ci néegi jabaram bu ñuy wax Aïsa. Kañ? Xabla sawaal, ginnaaw diggi bëccëg, jiitu tisbaar. Sidi Hadji Malick ne bu ngeen xamul fi yow mi ma firi ko. Fi yow mi mawlidihi mooy bés ba, fi bayti Aisatin mooy lieu ba, xabla sawaal mooy heure ba, bi heure mawlidi mooy weer wa. Xamal ne bi Moustapha àggee Madinatul Munawwara, réception bi neex lool. Min ajli zalika gada arxa simaama laha atatanawaxa, tatanawaxa la war mu asaf genn taagi. Wa ma bi taa ay nibtudi qad yuxtasar. Ibnu Malik wax loolu kataba yi wax. Wa ma bi taa ay nibtudi qad yuxtasar fii ala taa kataba yi na xat. Fexeel bu commencé taa tombe taa bëgg caa tabbiwaat ju mu daare xo mën ngaa doyloo jenn taaja bàyyi benn ba. Moo tax Alaaji Malik teggi jenn taa tombe nda wayu moo di min ajli zalika qad arxa simaama laha atta tatanawaxa, mu diis mu teggi genn taaji mu rot mu way ne min ajli zalika qad arxa simaama laha atta tanawaxa baabal masjidil haram. Min ajli zalika mooy lan? Walam yasal qailan mustanzili fi ma'muratu saatu uznin sawi mootu sumi. Min ajli zalika nag arxa simaama laha. Bi na yoxoos Madinatul Munawwara dafa fekk ñu xar ñaari mbedd, xasri yi nekk ci ndeyjoor, law si nekk ci càmmoñ. Ñi fa poloor yi borom taaxi kaw yi yéeg ci di tuur bong bong, ñi di tuur tàndarma, am na ñu bari xaalis bay rotal benn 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 libidoor. Penc mu mu dugg nag juróom benn penc am Medina boobu, penc bu nekk am na chef de village. Ñu fa poloor yi borom taaxi kaw yi yéeg ci di tuur bong bong, ñi di tuur tàndarma, am na ñu bari xaalis bay rotal benn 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 libidoor. Penc mu mu dugg nag juróom benn penc am Medina boobu, penc bu nekk am na chef de village. Bani Bayaadata, bani Zaïd, bani Etib, bani Xaadit, kenn ku ci nekk bu duggee seen penc balaa ngaa génn nga dogale ko téyel nosu na ko bu ñuy wax Medina fee tax wàccal, fii la gor yi ne, fii la jàmbaar yi ne. Alaaji Malik ne chef de village bu wax loolu na bi jéese na ba tolloo sa nopp am lu mu la dee, bu la ko dee rek nga ne yalax tarka gi dellu ci làng bi, gileem ko continuer tàpp. Mu ngi sol mant bu sol daana def toujours boo amee victoire nag lu ñuul lay tañ daayoo ba yi lang mu mel ni weer. Dugg ba ni bayaada xaalida yi chef de village bu ni ko nuus ne ko fii la doole Medina ne, fii la gor yi ne, wàccal. Na bi langaan am lu mu ko dee, mu ne yalax dellu ca làng. Alaaji Malik ne leen na bi doon dee xam naa ko.
Waaw waaw. Booba commandant d'arme bu ñu wax Jibril la jiitu, yor benn baton wurusu ngalam di jox na bi siñ gileem gi si wër ko. Ku ne nuus mu ne sawi moo tosami maamura, gileem gi ci ndigal la ne bàyyi leen ko mu dox. Maodo nag ne min ajli salika tontam lu sax dàkka loola, mu tontu ko premier, deuxième, troisième. Min ajli salika ngir dégg tontam lu sax dàkk googu xat arxaa la ñu libéré si maama nos ga laa ñeel gileem ga. Mu tempal boppam rek di fon di temp di fon rek atatana wax baabal masjid ca fa nara doon bunta ba fii. Ndéem keroog ngay firi, ndéem keroog ngay firil nga ne ca fa nara doon bunta ba, bu dee tey nga ne ca bunta ba fa la tëdd. Wal badru ma allaha zumaxat wasabat wasabat zërët baax na, jeres baax na, ñetti tomb ak raak ñetti tomb. Siraaj Maalik dafa bàyyi luxa bi ngir sakkanal indi saar laaraat walam taxa ha walam tanxa wa rajaat wa rajaat wa barakat wa barakat wa jaajaw lam yaxuni. Kooku majaas la bi asfi jumlatil jumla. Dafa am majaas bi asfil xaraf ak majaas bi asfil kilima ak majaas bi asfil jumla ak majaas bi asfi jumlatil jumla. Employé taaxa suratu taaxa fa qabaltu qabdatan min asaari rasul fa qabaltu qabdatan min asaari farsi Jibril ar rasul. Yëpp ñu dog ko ci alaaj maay dagg yooyu yëpp ay gileem nga ba mu gisee Maodo dafa bañ a du wàcc, mu ne ñokket dox dellu si waat yës. Ne nañu ikkamatu bi ne ci yës googu dem dellu si yësaat ñaar la. Première yës gi daf ko ne fay kër gi Yàlla wax ne bi diit diigal, mu dellu si yësaat ne ko fii lañ lay robit. Moo tax fi bayti Aïsati xabla sawaat yës ko jëkk gi dana kër gaa ngi ne bi diit diigal pour mu wóor, mu jóg wandaalu yësaat ne ko fii it mooy bàmmeel bi fi ngay taxaw ëllëg ramm nit ñi. Yëg nga ne njàpp ma nabi dugaale woon bàmmeelam moom lay taxaw ëllëg rammoo ko nit ñi du ko yeesal sax. Afdalul xalqi jumla benn bango benn ba bi nabi dogeeg biñ koy suul réeroo am na fa. Maodo dina la ko wax léegi. Réeroo su ndaw soosu mooy jaabante ñaari jaabante yooyu ca keroog ba mu agsi. Sidi Hadj Malick ne xew-xew baa ngi amee fi yawmi mawlidihi bésa ngoog, fi bayti Aisatin place ngoog, xabla sawaal heure ngoog, bi seeri mawlidi weer ngoog. Dañu jékki-jékki rek gileem yi ci Medina yëpp gëmbandoo, mbaam yëpp ŋaaxandoo, ginaar yëpp sabandoo, garab yi def xatatatata, xeer yi ro. Abdoulaye na doomam daf ko fekk tool na ko bàyyi na lu xew de, mu ne ko lan, mu ne ko rasul génn naa dina léegi la ñu wax. Mu sànni roto bi fekk mu ngi planté, mu sànni roto bi na Yàlla xale bi li ma wax bu dee dëgg xaru day araam, waaye sama nagi bët yi bu fekkee lu ma xool xoolati du ma gis Moustapha naa gëmm tey jii fa la silmaxa ba dee. Xaswaa gileemam la woon ba nabi dogee da di xëcc di xëccu ba ceen nga dog mu doon dugg ci teen yaa for mbaamam ma lekkatul naanatul ba ni mu ko fekkee Moustapha sallallahu alayhi wasallam. Si daaj ma dina wax ak yow loolu léegi. Ñu ne waaw Alaaji Malik ba nabi génn àddina ñaata fan la ci weer bi? Mu ne ñetti wax lañ ci wax. Duma tàyyi nag dinaa la indil yépp ba xam ne li ma noonu la yàqaay fel baari dëgg la. Ñu ne ban ak ban ak ban ak ban mu ne lan. Yonent Yàlla Muhammad mu ngi génn àddina li laylatin ci fan bu jëkk ci weeru gam. Xiila la nag, xiila ak xaala xultoo am ci arab. Xultoo gën a dëggu mooy firi mane, xaalaa ci topp mooy mu ne ku la sonal nga wax ki wax. Xiilaa gën a doye di mooy neef na. Ah ma dem de li laylatin xat xalat wa qiila laylayni xada xalata wa qiila bi hub alkubeer 8 ba 2 C'est-à-dire que tim deux, 8 plus 8 deux, 10 plus 2 12. Alsaxar yi bu ko wàññaale damir jaa ngi dellu ci weer wi, boo ko calculé daanu. Waaw, am na ñaari wub, bii damir ji ci weer wi la dellu, bii damir ji ci Moustapha la dellu. Dafa am koy ku doon laaj salaatu naariya ak salaatu tunjina bu ci gën a foor. Mu ne ko naariya day di damir yëpp dellu ci ne bee tax ma gën koo sopp, te kii damir yëpp dellu ci julli. Waaw, moo tax. Waaw, maa ngi dem de. Xiila am nañu ne maa ngi leen di questionné si nag. Li laylatin génn guddi xat xala boo xam ne wéy na ci weeru gàmmu la nabi génn àddina. Ma laaj la kon ñaata fan la feebar ci digg baraxlu wa? Feebar bi tout 14 fan la woon. Ma ne boo amee benn bés fale dee, kon ñaata fan la feebaroon ca weer wa? 13. Du noonu. Wa qiila lay lay nii bu fekkee ca ñaari fan Yàlla te 14 fan la feebar, kon ñaata fan la feebaroon ca baraxlu diggu gàmmu wa? Nga ne 12, du noonu. Wa qiila am na ñu ne fi woppi 12 fan ci la génn àddina, kon ñaata fan la feebaroon fee? Ñaari fan. Am nga ci daxaaj maa li nga ne rikk waay takkal seen digg te bari xiila yi bu mu la tax a yokkat fa xëg gëstul rek, gëstul, jëndal ca nangoo yër, bu yàngee nga dajeeg dëkk. Wax naa la ne xultu ak xaala ak xiila la. Xiila xultu mooy firi mane wax naa ne, booboo gën a wér. Xaala mooy wax na ne, wax na ne ku sonnal ci ko wax mu wax ci wax laa wax, waaye neef na amul fu mu dëgg. Ba toujours ci dégg gi daa daal di xàmmee fi dëgg gi gën a joy jëm. Bu leen woy ma ñaxetu ñaar yooyu ngeen woy nu jàll. Dama bëgg a góor gi dégg yépp juróom-ñeenti bay tay ci bi. Sidi Hadji Malick ne na fi qawlil ashari wax ji gën a siiw, am na jeneen ju am waaye bi gën a siiw laa lay waxal. Yonent Yàlla Muhammad ci digg guddi ga lañ ko door a rob. Déglu leen nag foofu bu baax gaay. Fi qawlil ashari laa lay wax, wax bi gën a siiw. Yëg nga yëg ne loo gis leneen gis naa ko, dama ko waxul wax li gën a wér. Moom ngay wax damay bañ nga yërëb leneen gis feneen leneen lu wuteeg lii, ma di la yëgal ne gis naa loolu, lii da ko gën a wér. Kon fi xawlil azhari wax bi gën a wér mooy ana daf na suul jëmmam ju tedd jëmu ngi amee laylatul arbaa. Ñu ne ban heure mën a fi jëw fi léegi ci digg guddi. Yow laay waxal nag di koy tuddi xamal li ma lay nettali, wax tekki mii te nga xerañ ba mën koo nettalee ni ma la ko waxe. Bul woy de. Ñu ne gaaw a rob mooy sunna ci juróomi yëf rek la ñu bëgg ko gaaw. Rob niiw bu wóoree na dee na, ndéem da dafa lap mbaa jaan màtt ko, ñoo ñaar bëgguñu ko leen gaaw a rob. Ku jaan màtt bëgguñu ko ko gaaw a rob, ku lap ci géej bëgguñu ko ko gaaw a rob. Niiw boo am budul yooyu ñaar gaaw a rob la ci yoon wax. Doom ju jigéen ju mëte sëy gaaw a maye rek, bor boo leboon ba jekko gaaw a fay rek, tukki ba sa aajo faju gaaw a ñibbi rek. Lu tax rasulullahi Alaaji Maalik dañ lay laaj, yaa noonu yaa xaytal bari, lu tax nabi santaane gaaw a rob, ñu tardeel koo rob, mu génnaat leen altine ci une heure, jekkali bëccëg ba, dugg guddi talaata ba bër set, mu yendu talaata ba jant so, mu dugg guddi ga ba mu xaaj. Lu waral loolu? Mu ne ñaari fee xewal yëpp ginnaaw bi mu dee la xew. Fee bu ci nekk dafa am werante, werante wu nekk arbitre rek la mu leen atte xam naa ko. Billahi premièrement min daxsati, deuxièmement istiqaali mani wala kalaam ri deewul. Omar nee na deewul, ku ne dee na rek ma rey la. Dafa dee jéeg Yàlla nu Moussa defoon ba cëgib altine bi, loolu la ñu werante ba jant sax, ñu d'accord ne dee na ndax Ababacar leen gindi. Booba mu ngi ay ci séetam bu ñuy wax Abibatu bintu Xaarija. Guddi ga Ababacar fanaan nii Medina kër bàyyi xale boobu la fanaan. Keroog la xale boobu juddu, nga xam jigéen a gaaw màkk.
Bi nabi dem àlaxira mu ngi koy céetale. Moom bi muy dem àlaxira mu ngi ko bàyyi mu ëmb doom bu jigéen la wasin ginnaaw Ummu Kalsum la tudd. Maa ngi dem de. Axaro Alaaji Maalik ne tardeel nañu lan daf na nabi rob jëmmam ju tedd ci ngir lan? Ngir ñaari fee. Premièrement, min taxsatin taru ngëlëmte. Du dëgg, deewul. Ñu d'accord ba nabi Ababacar ne innaka mayitun wa innahum mayituna summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimoona. Lañ d'accord na dee na, waaye nag dañ ko rob na taamu ko ko remplacé. Ñu taxawaat nag ci weneen werante wa istiqaalihim ak yittewoo ga ñu yittewoo man jëmm joo xam ne yu wàlla dana méngoo kàlla am rii mi. Xam nga luy kàll ci arab? Kàlla bant bu rëy lay doon bu tooy, ñu bënn cat la, roof ko ci béjjënub nag bu ñuy béyloo, roof bënn benn ba roof ko ci benn béjjënub nag ba ñuy béyloo, ñu ànd ak kostante, duñu mën a séparer. Na leen bant booba lëjale te mënuñu koo teggi. Loolu la ñu lay tudde lépp loo ilif te jubul. Soxna soo mu loola delloo sax ci la, soxna soo mu loola dellooy bokkam te kiiwul sax ci la, kalla la. Ak xale jàmbur buñ la jox te xamuloo nooy def bàyyi, kalla la, kalla. Akaro tardeel nañu daf na nabi rob jëmmam ju tedd ci ngir ñaari fee. Première ba min daxsatin taru ngëlëmte. Kon neel min daxsatin aaxaroo daf na nabi wa aaxaroo daf na nabi listiqaalihim man yuwala kalaam riimi. Sëy naa liu xelam a ngi woon ci remplacé Moustapha. Sëd ibnu Maas xasara ju indi ko, Zona bi bay de su indi ko Medina ne waa Màkk bu leen gàtt xel, doxandéem buy ilif juddu ci Moustapha lay yem, gor la ñu ni yéen, li ngeen bëgg la ñu bëgg, candidat bi fi lay jóge. Waaw, ah doxandéem rek ñëw ilif juddu yi xaat, loolu yomb na. Moo tax keroog ba gaay ne lañ rajaana ila al madinati aruzana lahazzu min al dañuy def istiqdaam nag boobu borom bayaan di wax delloo demir du jeexalul la mu doon wax. Dëgg la wallaay, loolooy am, waaye nag dañuy juum. Fi ñu moomale teraanga dëkku fa, kiñ ko xañe ko moom fa daal izzatu wa li rasulihi wa lil muminina walakinna al munafiqina la ya'lamun. Seydi Ibn la xam xale bu tuuti la woon na bi dafa dugg Medina rek bëgg ko. Papaam daan na ko wax ne doom ñee naa la trop, place bi sama bopp laa ko gën a yéene, waaye rek doom bu ko yëpp lu waxi caaxaan, bu ko yëpp mukk lu dul dëgg, loolu rek laa lay dégg. Keroog ba ñuy dem xasira, ndox ñàkk, ñu ne balaa ñoo root mbuusu kenn, rootal mbuusu Moustapha. Pal fourñe ne bi nag xeex ak pal fourñe Abdoulaye ibn Ubay. Abdoulaye ibn Ubay naa fekk la, mbokk ye ko obligé ñëpp tuub, mu tuub, waaye xol bi mosula jóg ci naafiq. Alors mu mer nag ne gisal rek ci bëkki démb la fi ñëw, ah sinon ma ñëw attale ne kenn du root te rootalu ñu ne bi. Mu dóor benn waay ci mbagg ne ñoo moom dëkk bi juddoo fi, di ko màkk dàqee, bu ñëwoon bu ñu ko dàqee kon tey du am autorité ba naan kenn du root te rootul. Yéena ko.